Waaw, question boobu déjà, mbiru soxna Aïda Diallo, li may tàmbalee mooy jox ko cëram, parce que man ànduma ak ñi nga xam ni parce que jigéen la rek ñu yaakaar ne kon lu leen neex wax ci. Déedéet, loolu du màndute de. Ah, sunu yaay Aïcha, bi ñu ko tuumaalee, Alquran moo ñëw seetal deram. Pourtant am na ay jullit yu góor yu ñu tuumaaloon, Alquran ñëwul seetal seen der. Kon jigéen am na cër ci lislaam, te bokk na ci cëram, bokk na ci kabair. Gis nga bàkkaar yu gën a mag, lu ñuy wax les grands péchés yoo xam ni day alak nit, bokk na ci nga tuumaal jigéen bu sangewu. Attention, calomnier une femme, nu mu tuddati, vertueuse. Kon nag déjà li may njëkk a wax mooy képp koo xam ne yaa ngi wax ci soxna Aïda Diallo, na nga ko jàppee ni jullit la, te it nga wax ca loo xam, ah, bañ a tàllal sa làmmiñ ci loo xamul, di tuumaal, di calomnier loo xam ne buñ ne la indil tegtal, doo ko def. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Am naa léegi masala jigéen, pour man, au delà de Aïda Diallo, masala bi mooy loolu. Dafa am lu islam encadré. Mayu ko Aïda Diallo, mayu ko am imam Kanté. Man mi imam la, waaye tey bu ma demee ci jàkka ji, mais dafa am loo xam ne moom ma encadré. Damay kàbbat, nit ñi kàbbat. Su ma defee leneen, nit ñi daal ne imam da ngaa fàtte wala, parce que dañu xam ne am na luy encadré julli bi. C'est pas parce que maay imam rek nu ma neex julli, nit ñi topp ma. Kon au delà de Aïda Diallo, dafa am ay principes yu islam encadré, mooy que ni jiite une communauté musulmane, loolu islam daf ko jox góor. Yonent yëpp góor lañ mos a doon, donte woon jigéen ñu baax bari nañ. Xoola suñu yaay Mariam, ah, xoola soxna Khadija, et cetera, et cetera. Mais cër bi mu àndal ak ya mu àndal, góor la ko Yàlla jox, te loolu wàññiwul dara ci wàccuwaayu jigéen. Erreur mooy féministes yi ñooñu indil affaire jigéen na def comme góor. Kon déjà ça veut dire que jigéen dafa jàpp ne kon góor mooy li gën. Non, non, jigéen na jigéene mat jigéeneem rek. Foofu la ko société bi xaar. Féminité boobu laay wax man, cette dimension féminine na baax te rafet. Société bi daf koy soxla. Góor bi tam, la dimension masculine mu apporté ko. Yàlla juumul ba mu defee góor ak jigéen, c'est que on se complète. Alquran wax na ko: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Mu ne vous êtes des vêtements pour les femmes, les femmes sont des vêtements pour les hommes. Mais ku wax loolu, wax nga lépp. Kon dañu war a jàppalante, complémentarité moo fi am. Léegi kon islam nag la mu teg, cër bu nekk kam ko jox tam nañ ko ko nangul. Moo tax jigéen ñi bu ñu xëccoo cër boo xam ne Yàlla daf ko jox góor ñi, góor ñi tam bàyyi jigéen ñi seen cër. Su ko defee, xoolal par exemple jigéen ñi du ñu xëccoo cëru joxe dépense ci kër. Seetlu nga loolu? Ah, pourtant Alxuraan moo wax ne jigéen ñi nañ dépensé, góor ñi nañ dépensé. Tey jii boo dépensé wul, léegi ñu yóbbu la tribunal. Jigéen ñi day jàpp ne droit am la, et c'est vrai. Mais doo dégg benn jigéen buy xataraayu fii naan pourquoi l'islam na ma l'islam jox, man tam may dépensé. Bon, kon nga kon xëy na yu xaw a nooy yi doo foofu la jigéen ñi xëccoo góor ñi. Kon loolu wax la. Mais kon Yàlla moo defee noonu cër yi, te foofu góor la wax ne nay dépensé. Pourtant Yàlla mënoon na wax góor ak jigéen dépensé leen 50 %. Europe noonu la mel. Pourtant ay jigéen ak góor a fa nekk. Kon islam moo gën a protéger jigéen. Su ko defee kon mbir moomu ci islam, bu fi góor nekkee moo koy def ko. Par exemple xool lu mel ne tudd. Dégg naa te nit ñi di ci wax ba ci xaabaabal. Gis nga tudd, su fi góor nekkee moo koy def. Su amul benn góor bu ko mën te benn jigéen mën ko, da koy def. Man gisuma ci fekk lu tere jigéen mu tudd doom. Mais nag bu fekkee ay góoru kilifa ñu ngi fi, te loolu c'est le cas nag, moo tax foofu du ma nangu ne soxna Aïda mu koy def alors que am na ay góor yu fi nekk. Ñaareel ba, góor ñëw sukk ci say tànk, téye ci sa loxo, di jàpp, di jaayante ak yow, muy Aïda Diallo muy keneen, loolu islam du ko maye, parce que joxante loxo boobu déjà sax ay cas exceptionnel, et cetera, et cetera. Kon foofu moom ndaw si mënu fa am raison. Léegi li mu mën a def mooy moom soxna la, borom këram génn na, mu jël cëram ci héritage bi ak et cetera. Mais nit bu génnee àddina, doomam yi ñoo am cër ci lenn héritage am, soxnaam am, et cetera. Lu jëm ci direction communauté bi, comme ni ma la ko waxee, islam góor la ko jox. Kon wàll boobu moo tax ma waxoon fenn ne soxna Aïda Diallo bëri na loo xam ne mën na ko defal l'islam bu fekkee looloo ko tax a jóg. Par exemple lu jëm ci formation jeune fille yi, ah, lu jëm ci ay orphelinat, ay activités sociales ak yu bare bari yoo xam ni mën na ko def bu amee capacité de management, yoo xam ne na gën a wane foofu man-manam plutôt que affaire xilaafa. Mais man sa bopp dégg naa ko mu ne xëccoo ma xalifa. Kon je la prends au mot ba gis lu contraire ak loolu. Bu dul loolu nag, mouvement boobu ci boppam, Cantakun ci boppam, mooy mouvement boo xam ni am na ay taxawaay ak ay mbir yoo xam ni Ñi jàng l'islam doon nañ ci am ay jaaxle. Mais dafa mel ne sortie bi ma mujjee dégg, sëñ Saliou Thioune, maa ngi koy jox cëram, def ko, mais nan ni taxaw na pour apporter un certain nombre de correctifs ci li ñuy def. Loolu tam j'applaudis à ça. Dañ ko ci war a jàppale bu baax, parce que ñun am tamit waruñu am position wu li ñu war a ŋàññi ñu ŋàññi ko, te tam bu ñu koy ŋàññi dañ ko ŋàññi ci yoon, ci xam dossier bi ak yar ak teggin. Ba pare nag bu amee lu ñu war a rafetlu ñu noppi. Loolu tam problème la. Kon day mel ne ñun jam nit moo ñu gën a jëkkati. Kon lu sotti boobu mu def, dañ ko ci war a jàppale. Personne ressources yi, bon, comme murid lañ, surtout ci biir murid yi, borom xam-xam yi gën ko jege, gën ko jàppale ba gën a mën a yar mbooloo mi, parce que mbooloo l'islam la. Koy jox kay mooy mu topp ndigal, parce que ndigal bu tegu la ci l'islam, ni ma la ko waxee. Ah, du ndigal boo xam ni xalif général bi daf ko wax ni rek, mais lu mu teg la ci l'islam, ci tamit tradition mouride. Effectivement, Aïda Diallo am na ay doomu Serigne Touba yu jigéen ak ñeneen ak ñeneen ci tariqa Serigne Touba depuis tàmbali ba, ñoo xam ne dañu jàng ba ne ar duñu moroomam ci xam-xam, te mosuñu xëccoo yu mel ni. Kon effectivement, aussi bien sur le plan islamique ak sur le plan tradition de la communauté mouride, Aïda Diallo li mu bëgg a def nii, bu fekkee moom la bëgg a def, parce que moom wax na fenn ne moom xëccoowul xilaafa. Xam nga kon man tam du ma ko mën a accabler naan moo ko def. Su fekkee loolu la naroon def tamit, na xam ne àndul ak l'islam ak si àndul ak tradition mouride. Te aussi moom tam war na respecter la tradition mouride, parce que Aïda Diallo tamit, boo seetee ba seet, moom du Mbàkke Mbàkke, sañcul tarixa bi et cetera, daf cee bokk si. Kon nag day respecter tradition yi nekk foofu. Te tradition yooyu sëñ bi rappelé ko, c'est vraiment des traditions musulmanes. Moo tax ma ne am na feneen fu bari ay yeneen wàll yu bari yoo xam ne mën na fa apporter ak expérience bi mu am ak le fait que am ñu ko wóolu, mu gën leen jàppale ci l'islam ak ci seen njaboot ak seen formation ci ay métiers ak yu bari bari.